Maaleykum, maa ngi tudd Ndongo Fall, dëkk commune Notto Diobass, nekk membre de la Fédération nationale pour l'agriculture biologique, membre du CNCR. Tey ñu ñëw ci conférence nationale de l'agriculture écologique biologique fii ci Thiès. Tey dafa am yoon boo xamante ni suñu kilifa yi dañu fee tegoon, mooy wàllu agriculture écologique biologique, maanaam di def mbay, di def sàmm, di def également transformation. Ci logique boobu la ñu nekkoon. Au niveau de Diobass nag, depuis 10 ans commencé nañ, waaye màggal ak léegi 256 xar sàcc nañ ko ci commune Notto Diobass. Ci sàcc yi nag, am na ñu xamante ni jàpp nañ leen ba yoon ñu ngi ci loxoy yoon. Waaye sàcc gi bërki biig rek am na ay boroomi moto agressé nañ leen. Ginnaaw xar yi nag, nag yi moom kenn waxatul liñ fa sàcc, kenn xamul nu mu toll. Mbaam mi sax ñu ngi koy commencé sàcc. Ñun fi mu toll au niveau de Notto Diobass, ñun jeunes yi ak jigéen ñi dañoo jaaxle, jaaxle nañ. Fi mu toll nag ñu ngi jéem a taxawal benn collectif pour lutte contre le vol du bétail, mais ñu ngi ñaan autorité concernée yi, autorité compétente yi, ñu jàppale population Diobass, parce que fi mu toll nii xalaat nañu sax bakkan dina si rot.